Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen di ziar waat, ñaan leen jàmm yéen ci biir Asrar TV. Tey la mercredi 7 mai 2025, ñu ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek mbirum Wally Seck. Ñu ne waykat bi nag moom ñii di parquet judiciaire financier ñoom nag ñooy sàkku ñu arrêté ko pare def ko mandat dépôt. Ñu ne Wally Seck mi nag ñu ngi koy maanaam ñu ngi koy tudd ci xaalis bu toll ci 125 milliards yi ngeen doon dégg. Ñu ne ki nga xam ne si sax mooy doom ci Amadou Ba, moom xaalis boobu ñu ngi ko cay dégg. Ginnaaw bu nag ci leen dégg turu ki nga xamante ne mooy Wally Seck ci biir xaalis boobu. Ñu ne daal parquet bi daal la muy sàkku rek mooy waykat bii di Wally Seck daal ñu arrêté ko pare def ko mandat de dépôt. Bu Asrar TV.